Asalaamaaleykum. Wàllu nawetaan tey fële sa Médina Sabakh, ASC Daara J bu Kër Ayib Poste doon affronté ASC Ndox mi bi nga xam ne moo jógee fële sa Gandiaye. Mu nekkoon match bu neex diggante ASC Daara J ak ASC Ndox mi bu Gandiaye. Match bi jeexee si 1-1, ndam demut ndam dikkul. ASC bi di ASC Daara J bu Kër Ayib Poste moom moo njëkk a dugal bii bi. Moo nekk noonu, ki ko dugal mooy Mamadou Seck, moom moo ko dugal. Bi ñu footballé ba am 55e minute si la dugal bii bi, moom Mamadou Seck bu Kër Ayib, ASC Daara J bu Kër Ayib. Mais bu ñu demee ba football 70e minute si la ASC Ndox mi égalisé. Mu mel ne ASC Daara J ñëwoon na pour sangu si ndox mi, naan ci ndox mi, comme ni ko sunu maam Sale Mbaye di waxee, ndox am na njëriñ, boo si sangoo naan si ndox am na njëriñ. Te ASC Daara J loolu la bëggoon, mais malheureusement bi mu rootee ba pare, ASC Ndox mi dafa ñëw tuur ndox mi. Kon mu mel ni tey ab bàq rek moo ko mujj am, ku nekk benn bal mujj am. Match bi di ñëw nag, ñu ngi am ñoom ñaar, kii di ASC Daara J mu ngi war a daje ak Santos bu Mbuur. Ku xam Santos xam ne ASC bu mag la. ASC Daara J war a affronté ak moom. Kon tey ji population Médina Sabakh yëpp war nañ si mën a jàpp pour ASC Daara J door équipe bii di nga xam ne moo teewal région Thiès di ASC Santos. Ku ne Santos xam ne équipe bu football la. Ku ne Santos sa xel dem stade Caroline Faye, donte seen stade bi lu muy indi de bëri na trop, wuuteeg stade Médina Sabakh bi nga xam ne boo ko xoolee rek da ngay am envie football normal, parce que am na ñu doon saboté stade bi. Mais stade bi tey ku ko gis di nga xam ne ku fi teg bal dina daw. Donte nag ñi ngi woowaat sunu autorités yi ñu jàpp si ba stade bi am turbine, stade bi am gazon, parce que loolu mooy li war, parce que ku ne Médina Sabakh xam ne dëkku sport la, ku ne Médina Sabakh xam ne dëkku culture la. Waaw, nañ si jàpp. Match bi nga xam ne moo war a ñëw samedi incha Allah, tombeek le 8, ñu war seet affronté ak Santos. Na Médina Sabakh génn, Kër Ayib génn, Payma génn, Jigimar génn, Sangab génn, ñëpp nañ génn dem supporter gi seen équipe di ASC Daara J, te xam ne ASC Daara J moo représenté l'arrondissement bi Médina Sabakh, waaye moo représenté 15 communes yi nga xam ne moo nekk si département bu Nioro. 15 communes yëpp bu ñu ko waxee, Médina Sabakh, Daaru Salaam, Kaymoor, Payma, Kaymoor, Ngayeen Sabax, Dabali, nu mu tuddati, Nioro, Poroxaan, Kër Mabba, Kër Mandonga, Kër Madiabel, Wack Ngouna, ñëpp nañ si jàpp. Waaw, ñëpp nañ si jàpp. Gent Gay, 15 communes yëpp nañ si jàpp, Paoskoto, waaw, na si ñëpp jàpp pour ASC bi am ndam. Tey nii la ASC Ndox mi dugg see. ASC Ndox mi nag, ku leen xam tey nuñ dugg see biir Médina Sabakh, li may faral di wax, ku ne Médina Sabakh neexul da nga faa dem, da nga faa demul. Waaye waa Gandiaye tey bi ñu duggee Médina Sabakh, xam nañ ne dëgg nañ si dëkk bu nga xam ne dëkku culture la, mais dëkk bu nga xam ne mooy loolu. Waaw, boo xoolee seen image rek da nga xam ne fii mooy Médina Sabakh, fii du dëkku caaxaan. Waaye kenn du ASC Daara J. Tey lii lañ duggee, lii lañ tegoon comme seen 11 départ, ASC Daara J bu Kër Ayib Poste. Di leen ñaanal match bi di ñëw ñoo am ndam incha Allah.